Parce que moom jaay suuf moo nekk ci xol bi, parce que moom jaay suuf la xam, te loolu la fi nekkee depuis 2012. Merci beaucoup.
Rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di am mbégte teew si jotaay bu tedd bi, fekk si mbokk yëpp yi nga xam ne ñu ngi àndandoo di xeexandoo ngir dëgg. Ndax jotaay bi suñ ko doon misaal rek, dañuy wax ni taxaw la xeex ngir dëgg, xeex tooñ, ndax tooñ jamono ji bëri na suñu réew. May faral di wax ne état dafa am ligne de vie, comme nu amee produit, nu mu amee cycle de vie. État dafa am cycle de vie. État dafay tàmbalee si ñu ragal ko, ndax day am toute une puissance. État yëpp noonu lañ commencé ci àdduna bi yëpp. État di dem, di dem, nit yi di yeewu, nit yi di xam, ba ragal boobu du fa nekkati, waaye wegeel moo fay nekk. Dañuy commencé weg état, ndax xam na ni état mu ñuy taxaw, mu ñuy liggéeyal. État su ko nee tappale di caaxaanee doole askan wi, day dem ba jamono bi nga xam ne état dañ koy commencé ñàkkal solo, dañ koy ñàkkal fayda. Dafa mel ni Sénégal aujourd'hui foofu la toll. Dañoo jël état bi infantiliser ko, nekk ci ay détails yu ñàkk solo, di narge askan wi, wan ñu carrément ni xeexuñu ngir suñu ay bëgg-bëgg ak suñu ay taxawaay, di faggaagal nag ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñuy taxawu ak di ñu xeexal. Ousmane Diagne si ñun la bokk, ñoom Papito Kara si ñun lañ bokk, xale yee ñu jàpp naan force spéciale lañ, ci ñun lañ bokk. Am na ñeneen ak ñeneen nekk si biir prison bi, ñi nga xam ne yëpp ci xoxotalu président Macky Sall moo tax ñu nekk ci prison boobu. Aujourd'hui nag fi ñu toll, période bu doy waar la bu ñu war def très attention, ndax lu bëri ci lu ndaw a ndaw mën na basculer te tolof tolof mën na dugg ci dëkk bi. Président Macky Sall nag, xam naa ni ñu ko wër yëpp ñoo koy monter, di ko woo, di ko bumax ci musibam. Ma koy woo di ko ñaan ne ko na xoolaat taxawaayam, na bàyyi réew muy foowe, na bàyyee doole bu ñu ko dénk pour mu liggéeyal ñu, mu jël ko di ko caaxaane ak di ñu ko toroxalee. Na yeewu pendant qu'il est encore temps, ndax mu ngi yàq taxawaayam Sénégal. Su ma waxul sax ne yàqu na pare, waaye li muy doxal nii instant yi tax na du mënti dëkk Sénégal su paree mandat te mandat am gëmu mu yegg 2024. Wax dëgg Yàlla, Yàlla ñu Yàlla defal ñu tawféex, libéré ñii ñu jàpp, teg leen loxo. Ousmane Diagne ak ñëpp, Ousmane est très préparé. Ousmane góor Yàlla bi nga xam ne si li mu dugg di ci dox xam na ko, jullit la, ku am iman la, ku ràññee diggante ak borom la, te ku xam bëgg-bëggu dëkkam la. Ñu ngi koy wax ne ko na gën a dëgër, na muñ, ndax Yàlla mu ngi ànd ak muñkat yi. Lii épreuve kese la bi nga xam ne daf ci màggee rek, waaye du ci torox mukk ilaa yawmi diin. Donc Yàlla na Yàlla may ndam ci réew mi, Yàlla na Yàlla jëleel problème mu Sénégal, ndax jamono bii Sénégal benn problème la am, mooy Macky Sall, mooy seul problème mu Sénégal. Waaye problème bii moom kese sukku ko, daf ko ànd ak benn mafia très organisée bu am ay magistrats, am ay forces de défense et de sécurité, am ay marabout, am ay fonctionnaires, am ay investisseurs étrangers. Ñëpp dañoo àndandoo ci mafia bu organisé boobu pour toroxal ak pour foowee Sénégal. Duñ leen ko may, duñ ko nangu. Yàlla na Yàlla may taxawaay, ndax li ñu nekk nii, wallahi azim, jihaad la. Ñun ñoo ngi fi depuis 2 heures, 3 heures, jullee guñu benn waxtu, waaye dañoo gëm ni ñu ngi si julli instant yi. Lii ñu nekk nii, lii la yonent yëpp wàccoon ci kaw suuf, xeex caaxaan ak saxal dëgg. Alxuraan nag wax nañu ne qul jaa al xaq wa zahaqa al baatil, dëgg teew na te dina dàq neen. Neen gi Macky tëral, wallahi azim, du wéy. Yàlla na Yàlla may ndam ci moom. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maa ngi nuyu ñëpp, di remercier professeur Cheikh Omar mi fi jóge, di wax ni moom taxawaayam ñëpp a ko rafetlu, parce que toujours mu ngi ci ay principe, mu ngi ci fulla, mu ngi ci fayda, di xeex pour le Sénégal. Comme d'ailleurs ñi fi teew ñëpp, parce que sànq bi ma ñëwee, li ma wax mooy ñi ma fi fekk tey ñu teew fi tey, mbooloo bi ñu am mbooloo de qualité la, des gens yoo xam ni xam nañ le sens du combat, ba bu ñu leen woowee, même bu fekkee dafa jàmp, bu ñu nekkee en urgence, dañuy bàyyi li ñuy def ñu ñëw fi. Maa ngi leen di gërëm, di leen wax ngeen tàccu seen bopp. Mbooloo mi fi daje dañu war a tàcc seen bopp parce que c'est des combattants. Beneen bi ci topp, damay adresser sama parole ci préfet de Dakar, di wax ni administration dañ ko xam ci républicain, administration du parparloo. Préfet de Dakar, dañ lay ñaanaat, parce que tey dañ ñëw indi yar ak teggin. Duñ la wax wax ju tegginewul, parce que dañ ñu koy tere, suñuy kilifa di ñu ko tere. Te yéen, wax dëgg Yàlla, mérité wu leen nit di yëkkati ay kaddu sax yu teggine di ko jëmale ci yéen, parce que jëfu leen ko. Mënuñu la bind depuis lundi à 15 heures, ñu bàyyi li ñuy def yëpp, daw ñëw bind la. Ni ñu ko sartu réew mi waxee nañu, bépp manifestation bu ngeen bëgg a def, da ngeen di def, da ngeen di koy déclarer l'autorité compétente. Ñu def ko, ñëw bind la.
Nga ñuy traîner, di ñu traîner, di ñu traîner, ba ñun ñoo yëkkati suñu téléphone di la woo, te mënoon nañu ci bañ a fekk, mais doon ay républicain moo tax ñu def loolu. Yëkkati suñu téléphone woo la, nga ñuy traîner. Démb le secrétaire général Mohamed Diallo woo la, nga ni ko xaar leen ma, maa ngi ñëw. Ba tey ci suba à midi lañu le commissaire soog a woo pour notifier ñu autorisation bi. Loolu li nga ci jublu xam nañ ko. Moo tax may saluer teewaay ñu fi nekk, parce que li nga ci jublu mooy déstabiliser ñu, yàq sunu manifestation. Loolu nag li muy tekki rek mooy préfet politique nga. Loolu nag ku ñàkk jom moo koy def. Maa ngi jégalu ci kàddu googu ndax samay waajur dañ ma koy tere, mais ñàkk jom weesuwul loolu. Munoo nekk un autorité, ñu teg la fi, nga jàng bi ngay jàng xamoo Macky Sall, sa baay sonn ci yow, ñëw teg la fi, nga ñëw di jaamu Macky Sall, fàtte ni askan wi ñoo la fi teg. Loolu wax dëgg Yàlla war ngaa xoolaat taxawaay boobu. Te biñ fi toogee ba léegi nag ci loolu nga nekk, te dinaa la yëgal dara, loolu dina dakk, ndax bu waa APR bindoon wala Benno Bokk Yaakaar, dans les 24 heures di nga leen situer, ñu xam fan lañ féete. Ñun mënoo ñu téye ba tey à midi nga ñuy soogay notifier autorisation bi. Loolu wax dëgg Yàlla ñu ngi lay wax nga xoolaat loolu, duñ ko nangu, te ñu ngi koy wax les Sénégalais. Ñun ay républicains lañ, nous sommes des Sénégalais. Li ñu yoo sart ndeyu réew mi sant moom la ñuy def, kon autorités yi ñoo koy jalgati. Beneen bi may ñëw mooy ci sa buur, mooy ki ñu naan Macky Sall. Serigne Touba dafa nañu walam yàkkil nii li axadin fii safarin wa baladin. Nee nañu nguur gi, buur boo xam ni yërëmu la du sa buur, sëriñ bi nga xam ni tam xamu la du sa sëriñ. Loolu li ma ci bëgg wax mooy Macky Sall amul yërmande ci askan wi. Moo tax képp ku jug rek mu jàpp la, yaakaar ni yóbbu la ci kaso bi mooy faj mbir mi, te yaa ngi radicaliser la jeunesse sénégalaise, parce que képp ku ci dugg ci kaso bi, boo génnee da ngay gën a am fit. Loo doon def benn di nga ko yokk ñaar. Stratégie boobu baaxul. Nit ñi dal sa kaw nga yaakaar ni dañ lay wax lu la naqari, waxuñu la luñ la naqari, yow yaa wàcc yoon wa. Ba ngay jël sunu réew en 2012, discours bi nga doon tenir ak li fi xew tey dafa wute. Kon donc liñ lay wax da nga ko mérité. Boo jekkalee sa toogaay rek, nit ñi jekkal seeni kàddu. Ousmane Diagne, liñ ko jàppee ak Papito Kara, daa am lu ndaw lu ma ci bëgg a wax. Ousmane Diagne, li mu publier, journalu L'Observateur authentique la publier wul, journal boo xam ni dañ ko caricaturé. Authentique la publier, def ci reetaanam ne lu naqari L'Obs neex nañu. Mais ban dëkk la ñu nekk? Xanaa nekkatuñ ci liberté d'expression, nekkatuñ ci démocratie? Procureur jàpp ko ne daf ko publier boole ci ay reetaan. Mais lii vraiment ñàkk fayda mënu ko weesu. Dama ni Macky Sall réussir na benn affaire ci Sénégal. Képp koo xam ni traître nga, képp koo xam ni da ngay agir à l'encontre du peuple, képp kuy agir ci loo xam ni du intérêt population bi, Macky Sall feeñal na la. Loolu Macky Sall réussir na ko. Beneen bi mooy Macky Sall mu ngi discréditer suñuy institution, la police, gendarmerie, l'administration, surtout l'administration territoriale. Seetaat leen seen bopp. Seen jàng bi ngeen jàng ba agsi fi ngeen agsi du Macky Sall. Bu fi jugee, les institutions demeurent, les hommes passent. Ablaye Wade jaar na fi, Abdou Diouf jaar na fi, Macky Sall da nga fiy juge, keneen day ñëw. Yëkkati leen seen bopp, il faut que ngeen jël seen responsabilité. La justice, réew mu dox justice moo ko doxal. Justice bi am nañu indépendant de, xam nañ ko, mais am na ñoo xam ñu ñàkk jom lañ. Te justice bu wàccee cim réew, réew ma tasaaroo na, anarchie moo fay am. Discrimination bi am ci dëkk bi nag dafa war a dakk, ndax Sénégal ñun ñëpp a ko bokk. Njiitum réew day am yërmande, bu amul yërmande ñu sànni ko sa xaj. Mu ngi noonu.
Waaw, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora. Ñu ngi nuyu Sénégal yëpp di ñuy seetaan, di wax ne dafa am loo xam ne dañ ko gis ci réew mi mu jaaxal ñu, te lim ñu jaaxalee du kenn mooy Macky Sall. Nee na kenn du ree. Léegi nag dama bëgg Sénégalais yëpp ree, xam ne li naqadi Macky neex nañu. Li ko naqadi moom la ñuy def, parce que nag Macky Sall moomuñu, comme li ñuy wax, juruñu jënduñu. Kon bu moom bu ko neexee mu bañ a ree, mais ñun dañuy ree. Moo tax Alla Seck ak Youssou Ndour dañoo woyoon ne teex teex may ree, ñëpp di ree, ñoom ñuy ree, ku am jàmm di ree. Waa ji nu mu tudd, nan la tudd moom? Nee nañ déedéet, déedéet, Macky man déedéet, déedéet, du bu ndappa, déedéet.
Samba Abidjan, ñun sa njaboot lañ, dañuy ree ba mu neex ñu, mu neex la dañuy ree, mu naqadi dañuy ree, parce que gis nañ ne bu dee ree rek moom dina dee. Man moom xam naa ne moom dinaa ree ba ñëpp wàcc, moom na ñëpp ree. Jërëjëf, wasalaamualeykum wa rahmatullah.